Bi ma defee cas boobu, soo leen fàttale ko, cas bu mag a mag boobu noonu ba ma génnoon noonu mooy first cas bi. Saa waay, man dama fogoon sa ne tee na boppam, ma tee suma boppam, moo ñëwaat ba si man text ma di wax ne naa ko woo. Bu mu waxee loolu, ma jël message bi fu ma ko texee TikTok, ma capturé ko, yónnee ko ko WhatsApp.
Message bi.
Yéen a ngi comprendre?
Cheikh Anta.
Parce que tëbuma rek lii ko de, dama jël message bi, capturé ko, yónnee ko ko WhatsApp. Yow kay, bu dee yow takk nga jabar kay, donc sa jabar, loo bëgg a ñëwaatee ci man ak lan nga bëgg a, what is the use? Lan nga bëgg ak loo bëgg a ñëwaatee ci man? Man loolu jaaxal na ma. Loolu rek lay laajte. Ba pare yow Bass Thioung, yow da nga mel ni ku ko amee dépression, because li nga def nii, góor gu rek la sax du ko def. Yow visa warulaa jaral lii yëpp, because of yow sa morom yu artiste yaa ngi tukki, yow nga ne yow bëgg ngaa tukki, yow nga ne yow bëgg ngaa use Fatou toog ci kaw boppam bi. Xam nga lan moo tax yow tey nit yi sax luñ ma nekk di ma text, di ma message ci suma TikTok bi, moo tax sama génna dina la leeral. Yow yàgg nga di post, musuma génna. Xam nga kañ laa génnoon? Avant takka bi laa génnoon wax. Yaa ngi understand? Waaye dangaa gis ne yow after man bi ma force lima kaa si life Adamo bi kaa lima kaa, dama dee toog am suma information yu leer. Yaa ngi ci biir buumi sëy foofu noonu. Barki de moo njaay nga tëddoo benn jànq bu xees, sa jabar yëg ko, ngeen coow. Yéen ñetti fan a ngi nii yéen a ngee coow. Tey rek, tey rek da ngeen coow ba nga ko bëggoon a dóor. Xam nga war ngaa xam ne man xam naa lu bari de. Nga war a xam ne nag Aïssatou bi mënuloo geer ak man, parce que xam nga li xaw, man tubaab laa, man xel lay demee. Yow xeli xale nga am, maak yow duñ benn. Te su ma namee bay wax si yow doo jar coco, dafa am ci li ma dee seet. Yaa ngi understand? Waaye nag yow sa dem France jaral na la lu ne. Waaw, parce que yow sa visa sa gën a gudd. Jaral na la lu ne ngay dox ci kaw boppi xale bi. Yow bu yërëm di am, man yërëmu la, yërëmuma la, Fatou laa yërëm. Parce que tey ji yow li nga oote ci Fatou, bu fekkoon da nga nopp Fatou, doo xaar nga ne man la Bas woo ma la.
Mais Ngoné, d'accord, l'ex de Bass loolu lañu bind. Bon, écoute, kii li muy wax nii tamit, wax dëgg Yàlla, je pense que Bass du visa moo ko manqué. Ku war a tëgg casino du visa moo ko mooy problème bi.
Visa France bi mu wax, wax dëgg Yàlla du loolu.
Ku war a tëgg du ay problème mu visa donc.
Parce que yaakaar naa ne fu mu bëgg a dem ci àdduna bi mi ngi fay dem.
Non mais xaw ma bon ndax. Bass est-ce que Bass ko message.
Parce que d'après lu mu wax. Waaw, parce que genre faux compte la daal. Nee na ki ko message daf ko ne man la Bas. Nee na mu capturé message bi, yónneewaat ko ci WhatsApp bu Bas. Nee na nag mi ngi jot ay information, mooy li may wax rek, ñi ne ñëw ci kër yi. Nee na Bas mook Fatou dañu jote woon, xawoon na ko bëgg a dóor ba ci li nga xam ne moom mooy ci mariage bi. Bas dafa leb xaalis. Parce que mook Fatou dañuy naxante. Dafa yaakaar ne Fatou, dafa yaakaar ne Bas yor na, Bas dafa yaakaar ne Fatou yor na. Ci la ko message, après ñuy déggante toujours. Aïssatou, Aïssatou, man lu ma koy conseillé bu doon may moom, man gis nga góor soo dee nekk ak moom ba mu xëy bàyyi la takk keneen, na ko bàyyi.
Mu tourner la
Aïssatou, Gambien dañu am jom de.
Ah ouais.
Gambien yi ak ñoo am jom, Gambien ak ñoo am fulla, ak ñoo am personnalité, ak ñoo diiñ. Ku leen def dara tey doo leen ko defaat. Moo tax bu ñuy wax naan ay Gambien naan Gambien borom maanaa lañ, borom personnalité lañ.
Moom de daa mel ni mënut a bàyyi.
Waaw. Moom daa mel ne mënut a bàyyi. Même nit bu la waxee ne Bas bu demee tey jii ba dem TikTok di la message, nga war a xam ne Bas di la message ay TikTok te woowu la appel normal, nga war a xam ne Bas bu la tegoon fenn sax tegatu la ko fa.
Nuuru bala.
Na bàyyi sëyu jàmbur bi mu ñu sëy seen sëy, te moom mu jéem a changé li nga xam ne mooy comportement, mu toog jàpp ñàmbur. Man de loolu laa koy conseillé.
Na tourner la page.
Mi ngi noonu, na tourner la page.
Ak lu ko mën di Ak lu ko mën di Bas di defal ak lu mu ko mën di def ak.
dugg ci détail. Lu mu ko mënta def bu mu ko lijjanti, parce que benn Bas amul problème mu visa bi muy wax. Bas amul problème visa. Bas dem tëgg na fi Italie yàggul. Bas partout ndaa la moo ne fu mu bëgg a dem daf fay dem, artiste la.
Mais moom nag ni mu doon nettalee digganteem ak Bas, da ngay xam ni kii dafa nostalgique, dafa namm yu neex yooyu.
Astafurlaa, ci weeru koor la ñu ne.
Xam naa ne Aïssatou yooyu rek la namm, waaye bas ko message loolu la wax ci TikTok, te xam naa ne bu ko bas doon message dina ko woo appel normal bu message.
Yëm doon nettali la namm.
Waaw, yu baax, xeetu baax baax yooyu ak fi mu daan yóbbu bas. Xam naa tamit dafa toog rek ndeysaan, xam nga rek li ñu naan mbir moom ca coppati bala te bas moom macha Allah solo nañ ko mbubu Baltazar rek, xam naa ne xel me ci nekk, waaye na am jom rek, am fulla, am fayda, te xam ne ne góor bu la tegee na lam ba ca banque ba, teg ko na lam ba ca banque ba. Xale bu ndaw la, mi ngi jekk rafet mel ni mu war a mel. Fatou Ndiaye moom lañ takk, moom lañ choisir takk ko, tubaarkàlla macha Allah, bàgg bi moom lañ ko takkal, moom lañ solo gratuit titulaire bi. Kon lu muy mënta demee basa nga koy doo rek, ma ngi koy rij ba mel na poussière rek, ma ngi koy coup de pied ak loolu yëpp moom yoonam waru ci nekk. Na toog lijjanti boppam. Te bu doon maa Aïssatou Bass bu ma woowaatoon sax dana dégg ay bal. Jigéen da ngay am fulla, am personnalité ci xeetu moom bokk fi mu bokk muy Gambien ni, am jom, am fulla, nangoo liggéey. Te kenn du leen dégg ci benn détail. Fii ma coowu manquant yi am ci réew mii, sénégalais nga ciy dégg, waaye Gambien teel a yeewu tey guddee wàcc, am jom, am fulla, am personnalité. Góor gu la ba teg la na lem ba ca banque ba nga teg ko. Bu dee ñu ngay dóorante, dañoo leblente seen xaalisu mariage, seen xaalisu takk yépp. Bu doon maay moom Aïssatou na ci génn rek.
Allez-y, Jimboor yi ñoom xam naa mi ngi ci vérification cas bi. C'est vrai que tiktokers yi actuellement ñu ngi nekk di live ci TikTok bi ci kaaw Baye Ndiaye bi. Donc information la show boo xam ne fii ak ca kanam ñun ñi nga xam ne dañuy fanaanee xool dinañ ci xam lu baree bari. Donc fii ak tay ak suba incha Allah. Allez-y, mais maintenant ci Aïssatou ak l'ex de Bass Thioung ak Fatou Ndiaye.
Xam nga Aïssatou, bi ma boo déggee waxam bi, est-ce que xam nga lan la la war a jox?
Déedéet.
Léegi Aïssatou boo déggee waxam.
Mooy ku dese suuxade la ma jox.
Waaw, boo déggee waxu xoola, boo déggee waxu Aïssatou. Ba yow li ngay njëkk a xalaat ci Aïssatou mooy kii na bàyyi kii parce que kii am na jabaram ba dem toog, xanaa Bas dong moo fiy góor, du dëgg. Xanaa mënul am beneen góor te bàyyi Bas. Xam nga loolu la la sa xel di jox. Léegi Aïssatou bi muy topp Bas, lan moo taxoon mu topp Bas, xam nga ko?
Non.
Mooy siiw gi. Léegi Aïssatou da doon topp ku siiw far siiwaale. Li ko tax a siiw, est-ce que dina ci noppi?
Ok.
Information yi Aïssatou du ci dañ di leen ko indil pour moom ñu gis ko.
Ok.
Parce que tey bu jàppoon ni moom ni mu siiwee baaxul, loolu mooy tax mu reculer. Mais dafa jàpp ni ni mu siiwee baax na te siiw la soxla woon, du dëgg. Moo tax mu continuer ba tey di indi information yi.
Xanaa jaara faasu ko ëpp xolu muñ.
Waaw, mais moom mi Aïssatou siiw la toppee woon Bas, du dëgg. Te moom mujjee naa siiw moom Aïssatou.
Waaw, siiw na.
Du dëgg.
Siiw na.
Léegi li ko tax a siiw ndax dina ko teg, moo tax gisoo information bi mu leen indil waxi dof la sax, mais bàyyiwul xel ni moom mi ngi wax waxi dof. Parce que waxi dof mun tawee su fekk ko xam ni fu mu bëgg a dem dem fa, Nga ne problème mu visa la am.
promoteur. Waaw, promoteur.
Xoola, Bas amul problème mu visa de, Aïssatou moo am problème mu ñu wax ci moom.
Casino, ku war a tëgg casino.
Comprendre nga lim la wax?
Dëgg Yàlla amul.
Loolu laay jàpp quoi. Aïssatou lii muy wax gëwuma ni dina ko gaaw a teg, du ko gaaw a teg. Parce que tey moom Sénégambien la, du dëgg. Sénégal ak Gambie sax amul, parce que ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Léegi moom tey jii bu Aïssatou di wax, li ngay njëkk a xalaat ci moom mooy kan mooy kilifaam, ndax am na kilifa, ndax am na ku muy déglu, ndax am na ku koy conseiller. Parce que tey information bi mu génnee woon bële paase, bu doon doomam Afrique la ko amee, est-ce que dina ko génnee? Bu ëllëgee doomam di màgg ñu koy xase loolu. Dem bay nettali ci góor pour bugg a yàq naan tëdd naa man ak nangam nangam. Xam nga loolu boo demee ba di fa dugg Bamba, vraiment defaratoo sa bopp. Da nga bëgg xoola léegi yàq nit dem na ba ci naa yàqu Bamba yàquwaale.
Wallaay ndeysaan.
Est-ce que booy yàq nit laajul bu dee yàqkatu nit nga jéem a protéger sa bopp ba doo ci yàquwaale? Man de bu ma la naroon yàq di ci yàquwaale Bamba, damay jël muut. Oui, damay jël muut. Mais léegi wax joo xam ne saa boo koy wax pour yàq nit ki, da ngay yàq sa bopp ba pare pour yàqaale ko. Mooy le fait que nga naan dugg naa ak moom ci moom néeg, tëddee na ma nangam nangam, pour yàq ko, pour yàquwaale. Te ba tey kenn dégluwu la. Ba pare wax bi muy wax nii, bëy dafa wees mbuus. Gis nga Fatoumata Njaay bi, Fatou Njaay bi nekk fële. Te ñu bëgg moom, ñoom seen pexe yëpp mooy seen pexe bu juboon mooy mu jóge fa.
Dëgg la.
Fatou xas na dëju ba pare.
Ba pare Bas xas na këpp yalwaanu Faatu. Est-ce que Faatu day yalwaani waat? Li ëpp solo ci boppam mu téye ko ba am jëkkër, jox na ko Bas. Est-ce que da koy joxaat keneen?
Déedéet.
Bu xoola kii Aysatu nee ko bu mu jéem a galgal ñay. Gis nga booy jéem a galgal ñay, tànk bu damm nga fay jëlee. Te Aysatu mii day galgal ñay ah.
Ok.
Du dégg, parce que information yi muy indi wérul. Ba pare xam nga pour man de, man bu ma demoon ba nekk fenkat, dinaa wut duul yi jub di ko indi.
D'accord, c'est important.
Waaw, mais duul yi dëng yii bu mu doon maay moom dama koy moytu daal. Ba pare jigéen dafa ab jigéen sa mor. Gis nga tey waroon naa jàpp ni yaayam, yaayu Faat, dafa waroon wax ni yaayu Faatu Njaay gënul sama yaay, papay Faatu Njaay gënul sama pap. Ni Faatu Njaay def ba am Bas góor gu baax, dinaa ko def ba am góor gu baax. Mais topp ci benn góor ne bu dul moom du keneen, siiw laa gis ni moom nga cay xëcc, mais yaa ngi cay yàqoo.
Est-ce que sax ki ko message sax Bas la ba pare na am fulla daal am personne.
Non, kenn message ko, moo ko créé. Xam nga ba pare xoola bi mu nee la dafa am vidéo Bas, amul dara. Xam nga loolu.
Gisaguñ ko de ba tey.
Est-ce que xam nga amul dara? Adama sax woo naa ko ba muy saaga ndey na ko boo tegee vidéo nangu naa ñu rendi ma. Mu may saaga naan ma gis naa ni ngay demee ci plateau yeeg yooyu, boo bëggee information wuti ko. Ma ne ko mbër yoroo vidéo. Xoola ki ñu am vidéo man xam naa ko. Xam nga loolu.
Ah bon?
Oui.
Ki ñu am vidéo maanaam.
Non, dama lay wax rek, na continuer rek, na continuer rek.
Ah moom ndaw si moom wax na ne.
Non, dégguloo ma.
Non, moom wax na ne.
Xoola Xoola, waa léegi ma wax la benn affaire.
Ah.
Xoola, ma wax la benn affaire. Bamba, ma wax la benn affaire.
Wax,
waa xaaral, wax ji bu continuer, wax ji bu continuer di ngeen gis vidéo.
Ah, parce que moom de moom avoué na ci aadama.
Dégg
moom wax dëgg Yàlla yónnee na.
Ay vidéo yu doy waar.
Waaw, mais dama ne moom amul vidéo Bas.
Yu mën a yàq ko.
Amul vidéo Bas. Mais vidéo am na ci.
Baa ngi dee.
Vidéo ki ñu am vidéo. Xoola, ñoom dañuy wax ni am nañ vidéo. Fekk na nit ñi ñoo am seen vidéo.
Yow xanaa da nga yor vidéo yi.
Ah, xaw ma de, am nañ vidéo de.
Vidéo kay am na, moom wax na ko.
Waaw.
Daan na def ay vidéo di ko yónnee, di ko yónnee.
Waa léegi nag ki ñu am vidéo am kooku.
Day menacé naan.
Ki ñu am vidéo am xam, xoola, xam nga ñun bokkuñu ak ñoom Adama geem, mais bu ñu doon geem yeneen geem, ki ñu am vidéo am xam nañ ko. Lu tax man ma assuré woo Adama ne ko boo amee vidéo boo ko tegee nangu naa ñu rendi ma, te am naa seen vidéo yéen. Loolu laa ko wax muy saagay ndey di, mais damaa géemeewul géem boobu rek.
Non, Adamo sax bu mu génnaatee bi paa da koo yedd sax teg ko ci palaasam, moom nee na ko bàyyi.
Wa dégguloo, mais ba muy wax vidéo di leen réeral yéen, dama kaa woo téléphone. Du dégg nga kii ba.
Jar ngaa pétrole de yow.
Yaa ngi dégg. Waaw, moo yéen. Xam nga lii ñoom dañ ko war a teg ci suuf.
Yar nga vidéo de.
Yaa ngi dégg.
Waaw,
Waaw, man xam nga man du ma ñii jaraluñ ma ay fen.
Yar nga vidéo de.
Bu wax ji continuer yow di nga gis vidéo. Léegi ko nee nañ vidéo am na ci du bi vidéo génnee de ñi gën a bëri wax ay noppi. Lu leer laa lay wax. Adama moom kaa am yéen fu mu toll nii bu kaa amatul danañ indi kaawu Adama nag di laaj soxnaam si fu mu toll. Moo gënoon a nekk kaa ah.
Parce que Rox mi ngi ciy wax actuellement, Rox mi ngi ciy wax, Adama wax na ci. Actuellement nii boo paree nii.
Waaye Adama ak Rox soyam rek. Comprendre xam nga Rox moom daa daaneel boppam quoi.
Soo paree nii Maanaam fi mu nekk nii soo paree
barki dem bi mu duggee ci kaawu ay Waly Seck gi si la daaneel boppam quoi.
Ah, en tout cas bon, Ngoné, on termine directement. Bon, je pense que Jimbori wax na ci semaine bi yëpp muy mbiru Aziz Dabala, Yérim mi ngi ciy tudd, Jimbori wax na ci, xam naa dinañ ci waxaat sax tey, donc c'est en 2 minutes. Mais Ngoné, yow est-ce que wax dëgg Yàlla gëm nga keroog?